أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على الحق المطلسم والسر المطلسم والنور المطلسم صاحب الحق عين الحق طلعة الحق وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم ورضا الله الخالد عن الصحابة أجمعين. Mbokk yi ñuy seetaan ci seen télévision Misbah TV, ñu ngi dellu siwaat leen nuyu ci baatu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tabarakallahu, di leen balo ak di leen ndokkeel, di leen ñaanal tawfiqul ilahi, macha allahu taala, di ñaan ni ñu ko daan ñaane rek jamono bu jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund ci jamono, yal na Yàlla woyofal yépp, macha allahu taala, yal na Yàlla defar mbir yépp rek ba ku ci nekk la nga nekkoon ci say activité, Yàlla delloowaat la ci gën ngaa rafetu anam. Junj naa ci suñu waxtaan wi passé ni leen bu Yàlla subhaanahu wa taala wàccee nattu rek, dafa fekk ay xéewal moo ci war a topp. Kon nag ñu ngi ñaan Borom bi subhaanahu wa taala, ginnaaw natt bi, Yàlla nañu ci tegal ay xéewal yu yaatu. Ñu fas yéene dellu siwaat ak yéen ci suñu jotaayu daara bi ñu dippee Leeru Mag Ñi. Tabaarakallahu, mu nekk jotaay boo xam ni dañ ci fas yéene rek di nab nabi, di nafaraat lenn ci jaar-jaaru suñu magu tariqa. Tabaarakallahu, di wax di fàttali toujours rek ni nit nag warul di dund ci lëndëm, waaye dund ci lëndëm mooy li ñuy tuddee at taqlidul ama, inna wajadna aba ana rek, ndeysaan. Ca bari na ci ñun nag ñuy dundee seen diine noonu, waaye bari na ci ñun ñuy dundee seen tariqa noonu. Bari na lu waaye di def ci diine, soo ko laajee: "Waaw, li ngay def nii yow foo ko teg?" Mun la: "Inna wajadna aba ana." Waaw, lii kat damaa fekk sama baay ak sama maam yi daan ko def. Waaw, waaye bari na ku nekk tijaan, nga ni ko: "Waaye yow, tariqa bi lu la ci boole?" Mun laa: "Man kat damaa judd fekk samay waajur di ay tijaan rek, man it ma wëlbati ku nekk tijaan." Loolu mooy inna wajadna aba ana ala umma. Ca mbokk yi, loolu nag erreur la. Waaw, erreur la, ndax nit ki lu muy dund lu nekk rek war na xam lu tax mu koy dund lan la. Loo sopp lu nekkit war nga gëstu ba xam li nga sopp lan la ak lu tax nga sopp ko. Loolooy illa ji tax waa Misbah TV andi leen jotaay bi di wax sa di ci waxtaanee, tabaarakallahu, ñi nga xamante ni ñoom la Yàlla jaarale tariqa bi ci seen loxo ba mu ëssi ci ñun. Ñi ngi nekkoon ci jàmbaaru lislaam ju mag jooju ñu tuddee Cheikh Omarul Fouti. Wax naa ba tàyyi ni jaloore Cheikh Omar dëgg-dëgg, ku ko gëstu di nga xam ni ku Yàlla deful ci moom ay mbóot mënoo am jaloore ju toll noonu. Ndax nit koo xam ni dundam nga la muy gàtt-gàtt, wër na ci àdduna daanaka fu nekk dem na fa ci dund gu gàtt, bind na ci téere yu dul jeex, waaye def na ci jihaad, lu nekk def na ko. Ndax la waxkat ba waxoon ni Cheikh Omar daal, soo bëggee tënk dundam, da nga koy tënk ci ñett. Nee na boo ko gisee, ñett yi mësul tàqalikoog moom, ca mooy shi'aaram, mooy symbole Cheikh Omar. Waaw, ñett yooyu nag bu ci nekk doy na mission. Ñett yooyu mooy lan, mbokk yi? Mooy Cheikh Omar Fouti radiyallahu anhu, mënoo koo gis mukk ca yorul xalimaam. Xanaa kon kay fu mu toll ma nga doon jàngale, daaraam mësula fay. Waaw, Cheikh Omarul Fouti daaraam mësula fay. Ca pourtant de bari na nitu Yàlla yu ñuy coow ci àdduna, ñoom seen mission rek moo nekkoon jàng ak jàngale, ba tax àdduna seen tur dutul fay ci diine. Ma ni Cheikh Omar, jàng ak jàngale lenn lu ndaw la woon ci mission Cheikh Omar. Foo ko fekk xalimaam mi ngeeg moom. Moo tax ndongaam ya gën a tuuti dañ daan mokkal Saxiixul Buxaari ak Saxiixu Muslim. Waay waay mbokk yi, foofu ma bàyyiloo xel ñi nga xam ne xamuñu, ndeysaan, ba tax ngay dégg ñuy yëkkati kàddu naan suñu mag ñi mën nañ leen a comprendre, ndax li ñu daan dund, li tax ñu ko daan dund mooy dañ daan jàng fiq, jàng alquran, ca duñu jàng xadis. Ñu ne suñu mag ñi xamuñu woon xam-xamu xadis. Ma ne delluwaat leen ci histoire Cheikh Omar. Waxuma la moom, waaye ay ndongoom lam daan gën a yittewoo ci ñoom mooy, waxuma ñu jàng, waaye ñu mokkal Saxiixu Buxaari ak Saxiixu Muslim. Waaye ñaari téere yooyu bu ko nit ki jàngee, ndax soxlaati na dara lu muy gëstu ci ilmul xadis? Déedéet. Cheikh Omar kon foo ko masaana fekk mi ngi daan yore xalimaam ci loxoom, xalima gi daal mësul tàqalikoog moom.
Ñaareelu symbole bi nga xam ni Cheikh Omar radiallahu anhu daka daan yore fu mu toll mooy lan? Mooy mësul tàqalikoog jaaseem. Ndax buñ nee Cheikh Omar rek ñëpp ni jihaad. Waaye xanaa loolu doy na mission. Ku Yàlla nattoo nga feeñ fii ci Afrique, ku Yàlla nattoo nga feeñ fii ci jamono jooju fi Cheikh Omar feeñe, nga xam ne ñaari noon ñi ngi ci sa kanam, ku ci nekk doy na noon. Benn noon bi mooy tubaab bi nga xam ni fas yéenewul baatu laa ilaha illallah jóg ci Sénégal, waxuma laa di fi tasaaroo. Cheikh Omar am mission jàkkaarloog tubaab bi. Waaye beneen noon bi nga xamante ni nii moo nekk ci wetu Cheikh Omar di ceddo yi, buuru ceddo yi. Ndax buuru ceddo yi jamono jooju ku ci nekk it la la yitteel rek mooy royaume ba nga nekk, nan ngay def ba gën koo yaatal. Ca dara yitteelu leen lu dul not doomu aadama yi. Kon Cheikh Omar jihaatam boobu ñaar la ci jàkkaarloo loon. Jàkkaarloo naag tubaab bi, waaye fas yéene jàkkaarloog ceddo bi. Kon boobu nekkaat mission boo xam ni doy na mission. Xanaa Cheikh Omar bu yemoon ci loolu rek ñu ni wallahi tabaarakallahu réussir na mission bi nga xamante ni moom la amoon ci diine, te mooy jihaatam boobu. Kon wax naa la ni benn symbole bi xalima bi la, beneen symbole bi mooy jaasi yi, waaye ñetteelu symbole bi mooy kurus gi. Kurus gi musul tàqalikoog moom. Xanaa loolu mooy tekki ni fu mu toll ma nga doon yëkkati baatu zikr, baatu zikrullahi subhaanahu wa taala, xalaqaatu zikr. Borom xam-xam yi nee nañ boo masaana toog la la daan xamal ni Cheikh Omar a ngi romb, nee na dawiyu zikr mooy baatu laa ilaha illallah, riir bi mu daan riir, salaatu ala nabi, riir yi mu daan riir. Nee na da nga daan toog ci dëkk ba mu yàgg rek nga dégg benn riir moo xam ni ma ngay riir ba foo toll yaa ngi koy dégg bruit yi. Nee na ku ko dégg danaan xanaa Cheikh Omar mooy romb foofu, ndax baatu zikrullah dafa fonkoon xalaqaatu zikr. Wazifa du tardé ca mbooloo ma, mbooloo moo koy def. Xadaratul jumaa du tardé, mbooloo ñoo koy def. Tabaarakallahu, xalaqaatu zikri benn du ci tardé. Subhaanallah. Waa mbokk yi, ku boole loolu ci sa dund, am mission fas yéene gindi jaamu Yàlla yi, gindi leen ci xam-xamu sharia, gindi leen ci xam-xamu xaqiqa, ca ña la wër ñëpp di ay way réer. Ñu ne den ñi waay nga ni kat boole ci mission tari shariatul muhammadiya bi kat dina tasaaroo ci réew mi, nga fas yéene cee jàkkaarloog noon bu toll ni tubaab bi, waaye fas yéene cee jàkkaarloog noon bu toll ni buuru ceddo bi. Waaw, am na ñoo xam ne seen mission yépp ñi ngi ko passé ci xeex ak ceddo rek, ca seen tur duutul fay. Lat Joor tey buñ koy tudd ci lan lañ koy tudde? Jàkkaarloog tubaab dong di xeex ak moom moo nekkoon mission am, ñuy tudd turam ci histoire dutul fay. Waa Cheikh Omar mi nga xam ni waxuma la jàkkaarloog tubaab bi mission la woon ci moom, waaye jàkkaarloog ceddo yi mission la ci moom, waaye jàngal Sénégal yi nga xam ni wax naa li seen diine diine la woon boo xam ni diine ceddo la, mu fas yéene corriger loolu nga xam ni moo nekkoon ci seen bopp yi ba ñu dund tariqa bi, sharia bi, dund boo xam ne dund bu wér la. Loolu it nekk mission. Waaye loolu yépp man la yàqul la lul Cheikh Omar dara ci xalaqaatu zikr. Waaye li ci gën a yéeme, yàqul dara ci ay taalifam, ndax Cheikh Omar taalif na 200 téere, 200 téere taalif na ko ci dundam. Cheikh Omar xeex na 40 xare. Waaw, Cheikh Omar xeex na 40 xare. Waaw, Cheikh Omar dund na 70 at. Moo tax turu Omar boo ko déchiffré, ayin bi da lay jox 70, te pourtant Cheikh Omar 70 ans la dund. Mim bi da lay jox 40, Cheikh Omar xare na 40 xare. Raa bi da lay jox 200, Cheikh Omar ta bu ci nekk rek doyoon na. Waaw, bu ci nekk doyoon na, ndax bu Cheikh Omar féete woon ci wàllu daara ja rek, wallahi jamonoom soxla na ko, ca loolu rek doyoon na mission. Ndax di dund nag ñoo xam ni ñi ngi dund ci réer. Waaw, ca loolu waxoon naa ni leen mooy gaafu diine. Ndeysaan, ku bëgg diine lool ca réere diineem. Jamono jooju nit ñi seen diine dafa raxoon. Cheikh Omar war a jàngal nit ñi diine, doyoon na mission. Kon xalima gi mi ngi ak moom. Waaye ma ni jamono jooju mi ngi jàkkaarloog ceddo, jàkkaarloog buuru ceddo yi nga xam ne nguur rek moo leen yitteel, waaye jàkkaarloog noonu tubaab bi. Ma ni ñaar ñooñu jàkkaarloog ñoom doy na mission. Kadalika kurusam gi mësul tàqalikoog moom, ndax xalaqaatu zikri yi warul tàqalikoog moom bu ne benn yoon. Ma lay wax ne la ñetti yooyu moo tënkoon dundu Cheikh Omarul Fuuti radiyallahu anhu. Te itam loolu yàqul ko dara ci taalifa mi mu daan taalif ay téere, ndax Cheikh Omar boo xoolee turam di Omar, tur bi sax du hasard, ndax baatu Omar boo xoolee ayin mi ngi tolloog ci adadul jëmmal Li ñu tuddee 70 lay tollool ayin bi. Te pourtant Cheikh Omar 70 ans la dund. Nga xool miim muy Omaru, nga xool baatu miim bi, xaraf bi mi ngi tolloo 40 ci chiffre. Te pourtant Cheikh Omar xare na 40 xare. Nga xool raa bi tolloog 70, 200. Cheikh Omar taalif na 200 téere. Allahu akbar. Xoolal dundu Cheikh Omar fi mu jaar. Ndax nit war na cee mën a jaar di am jotu bind, rawatina nga bind 200 téere yoo xam ne Cheikh Omar taalif na ko. Kon kooku ma ni boo gëstoo dundam di nga xam ni nekkul woon nit koo xam ne nit ko ordinaire la, déedéet, waaye dafa bokkoon ci Yàlla mayoon li ñuy tuddee wilaya wahbiya. Kon Cheikh Omar Fouti radiyallahu anhu, moo tax la Serigne Cheikh doon nettali, nee na mas na maa dem ci Thierno Malick Sall ca Louga. Nee na Serigne Babacar Sy yónni ma, ma demoon di ko seeti. Nee na ma ñëw fa digg bëccëg, tàngoor wu metti lool. Nee na bi ma ñëwee maa ngi sit ak ñaq. Ma ñëw nuyu ko, ñu jàmm sante. Mu ne ma: "Ah Cheikh Omar, lan la?" Ma ni ko: "Xanaa tàngoor bi xaw maa sonal rek." Nee na mu ni yow, mu ni ma: "Yow Cheikh, bett nga ma, yow de naroo nuru sa maam Cheikh Omar." Mu ne ma: "Sa maam Cheikh Omar day mësul xàmmee tàngaay ak sedd, mësul xàmmee guddeeg bëccëg, mësul xam mi ngi taw wala siwet. Li mu xamoon rek mooy lislaam soxla na, mu jóg doxi soxlay lislaam." Allahu akbar. Nga xam ne Cheikh Omar taw mësu koo teree dox soxla, naaj taxu ko teree koo dox soxla, mu guddi teru koo dox soxla, mu bëccëg teru koo dox soxla. Yitte jooju ju kawe jooju la Cheikh Omar Fouti radiyallahu anhu amoon. Wala tabarakallahu, bi nga xamante ni nii ndeysaan gise naag sëriñam boobu Cheikh Mouhamadul Ghali ba mu jox ko la mu koy jox, àndaan naag moom nag ñu defaat seen ñaareelu aj ca Màkk. Waaw, laata moo ñibbi si jaaraat nañ Màkka, ñu ajaat fa. Jamono jooju Cheikh Omar mi ngi ànd ak benn rakk bu ñuy tuddee Ali, ñoo àndoon ca aj ga. Ba ñu jugee nag ca aj ga, ci la tàggu sëriñam boobu di Mouhamadul Ghali, ni ko nag dama bëgg a continuer delluwaat ca dëkk ba. Mais gis nga, comme Yàlla subhanahu wa taala, mission bu nekk am na fu mu koy jaarale. Dafa mel ni Mouhamadul Ghali kenn rek la doon xaar. Kan la doon xaar? Kenn, Cheikh Omar, ngir jox ko la mu ko jox. Ndax ndeke la ko Cheikh Omar di tàggu rek dem, diir bu ndaw lañ ci teg Mouhamadul Ghali faatu. Ma nga faatoo ca Makka, ca Medinatul Munawwar. Mouhamadul Ghali Medinatul Munawwara la faatoo. Fii ñu ko denc ak xabru soxna Khadija ñoo taqaloo. Waaw, xabru Mouhamadul Ghali ak xabru soxna Khadija radiallahu anha ñoo taqaloo ca Baqiya, fa la leen suul ndeysaan. Kon foofu la Mouhamadul Ghali des ndeysaan. Cheikh Omar ma nga continuer mission, waaye ba mu bëggee ñibbisi, comme nitu Yàlla yi seeni jaar-jaar, jubliwul Sénégal rek, dafa jaarat ca Misra, fa la wàcc. Ba mu fa wàccee, waxoon naan la Cheikh Omar mësul wàcc fenn. Xam nga ñun Sénégal ñoo xamul gëdday Cheikh Omar, ñun ñoo ko xamul, ñoo ko umpale. Waaye fu mu mës a jaar ci àdduna ba ñu xam la ñu xam ci moom, wallahi duñu ko bàyyi mukk mu dem. Moo tax ba mu jaaree ci Égypte, ca Misra, ba mu demee defaat na fa 7 mois, 7 weer, ndax waa Misra nanguwuñ koo bàyyi, waa Égypte nanguwuñ ko bàyyi mukk mu dem. Boroom xam-xam yi téye ko, ma nga leen di jàngal, ña ngi koy laaj, ña nga gëstu ci moom, di taataan ci mbànd leeram ak mbàndi xam-xamam yi nga xam ne du jeex mukk ndeysaan. Kon def na fa 7 weer, def na ko ca Misra. Ba mu fa jógee jaar na ca Baytul Maqdis ca Palestine, fa ñuy tuddee Jérusalem. Ba mu fa demee, ba ñu ko découvrir la ñu xam ci moom ca Cheikh Omar, kadaalika ñooñu dañoo def réunion ci seen biir. Kilifa dëkk ba dajale mboolem borom xam-xam yi, ni leen: "Lu ngeen xam ci waa ji?" Ñu ne ko: "Waa ji daal, li ñu xam ci moom mooy da nga ko daggal pàkk bu rëy ci dëkk bi. Soo ko daggalee pàkk daal, ñu fexe ba mu am fi kër, dina fi toog, ndax ku mel nii kenn du sàggan ba muy romb sa dëkk nga koy bàyyi mu dem. Dimbalu ñu rek, mayal ñu ko fi kër, pàkk bu yaatu bu mu mën a tabax këram ak jàkkaam, ñu tabaxal ko fi kër, tabaxal ko fi jàkka, ngir mu mën a des ci suñu dëkk bi." Xoolal fu toll ni Palestine, xoolal fu toll ni Baytul Maqdis, boroom xam-xam ya nañu toll. Ñu gis Cheikh Omar, loolu la ñu bëggoon ci moom. Waaye ba ñu bëggee lool ci moom, ñu dajale ay hadaaya, ay addiye yu baree baree bare, ku nekk la nga am ca dëkk ba nga dajale ko, ñu ñëw jox ko Cheikh Omar. Biñ ñëwee jox ko Cheikh Omar, Cheikh Omar mi ngi nettali, nee na ñu jox ma addiye yooyu ngir bëgg ma toog ca dëkk ba, proposé it ma ngir ñu tabaxal ma fa kër ak daara, ma toog fa di jàngale. Waaye Cheikh Omar nee na bëccëg boobu ba ñu demee laa boole mboolem hadiye yéen ma fa joxoon, ma séddalee ko fuqaraul Madina. Allahu akbar. Nee na amul benn dërëm bu ci yenn ci sama loxo. Mbooleem lu ma fa joxoon ci àddiya, xool naa ña ñàkk ca dëkk ba, ma séddale leen ko. Waaye bàyyi ba guddi rek ma rocceeku ndànk génn, ngir xam ne su ma tàggoo ngir génn duñ ma bàyyi. Noonu laa génnee Misra, continuer sama mission.
Nee na ba mu continuer, ndeysaan, ànd ak rakkam jooju, ndeysaan, ci la ñu dem ca Sokoto nag, fële ca dëkku Hausa yi ca Nigéria. Gis nga histoire Cheikh Omar ca Nigéria rek doy na kéemaan, ndax ba mu wàccee ci Nigéria, jamono jooju Hausa yi dañu bëggoon diine, ndax am na ku ñuy wax Ousmane Dan Fodé. Yaakaar naa histoire am ñëpp jàng nañ ko. Ousmane Dan Fodé ko lépp lu ngeen di dégg ci diine jamono ji ca Nigéria, li ci ëpp ci loxoom la jaar. Taal na jihaad boo xam ni libéré na fa 15 réew yoo xam ni dañuy àttewoo sax l'islam ca Nigéria. Xam ngeen ni Nigéria ëpp na 50 réew yu dajaloo, 50 état yu dajaloo, waaye 15 yoo xam ni dem nañ bay àttewoo l'islam, Yàlla nga ko jaarale ci loxo Ousmane Dan Fodé. Ousmane Dan Fodé kéemaan la woon, ayatun min ayatillah. Waaye bi mu génnee àdduna, am na doom ji ñuy wax Mouhamad Bello, moom moo ko wutu woon. Jamono jooju ci la Cheikh Omar wàcc ca Nigéria. Ba mu fa wàccee, Mouhamad Bello nekkoon na ku Yàlla mayoon ci wàllu xam-xam ak wàllu maarifa. Waaye jamono jooju jihaad bi moo ko continué woon, yore jihaad bi. Ndeke la Cheikh Omar wàcc, mu gis ko, jokkoo ak moom, waxtaan ak moom, mu daal di wax ak moom, wax ko ñaari baat. Ñaari baat yi mooy lan? Dañu ko: Cheikh Omar day, li ma lay ñaan mooy nga des fii ci dëkk bi, ànd ak man ci jihaad bi may def, ndax yëg naa ni jihaad bi may def la nga ca man mënuma ko ci, ca la ma ci bëgg yow rek yaa ko man. Kon nag desal fii ci dëkk bi, nekk qaa'id, nekk capitaine bi jiite sama armée bi ngir jihaad bi may def. Boobu Cheikh Omar ñëwagul Sénégal ngir taal jihaad. Mu ni ko loolu laa lay njëkk a wax. Ñaareel bi, gis nga soo deful li ma lay wax, dinaa bàyyi sama jihaad, bàyyi njàngale meeg daara jeeg li may liggéey ci dëkk bi yëpp, ànd ak yow ba fu ma Yàlla dogal ma faatu, ndax man su ma faatoo yow laa bëgg nga sang ma, sang ma, jullee ma. Ca boo àndut ak man foo dem dinaa la topp. Subhanallah. Boo ko xoolee nitu Yàlla bu tol noonu, kilifa gu tol noonu, Mouhamad Bello, ku mu jël ay mbiram wekk ko ci yow, kooku yow yaay, kooku mooy kan? Cheikh Omar Fouti nii ma xool xool xam ni kii su ma ko bàyyee dina ma topp te liggéey lislaam bu rëy bi mu sumb, lu toll ni liggéey bu lislaam bu mu sumb, ñi ma maa dem mukk ñu liggéey boobu di yàqu. Nee na foofu laa des ay at. Cheikh Omar xoola ba mu jógee Sénégal léegi ñaata at a ngi noonu. Nee na ma ànd ca jihaad ba, jiite xare ba, jiite armée ba, nekk qaa'id. Nee na nekk naa fay at ba ñu tasaare l'islam ca dëkk ba, ba réewu Nigéria daanaka foo dugg rek l'islam a nga fa. Moo tax jamono ji ba jamono ji boo demoon Nigéria, boo nee Cheikh, turu Cheikh Omar, kooku tuddal day lox ngir tiitaange, waaye kooku tuddal day lox ngir cofeel gu ñu am ci Cheikh Omar. Nee na fa laa nekk ba Mouhamad Bello faatu. Bi mu faatoo ñu waajal ko, sang ko, nee na ma jullee ko. Ci laay soog a am nag xalaatu ñibbisi ci Sénégal. Ba mu fa jógee jaar na Niger. Waaw, xoolal Cheikh Omar fi mu jaar, jaar na Niger, jóg a ñibbisi ci Sénégal. Xam naa incha allahu suñu technicien mi ngi junj ni di wax ni li ñu amoon ci waxtu jeex na, tabaarakallahu. Waaye balaa ñuy tàqalikoo rek, ñu fàttali leen liñ leen daan fàttali toujours rek, te mooy ngeen abonné ci suñu chaîne bii di Misbah TV. Ngeen abonné ci chaîne YouTube bi, dina gën a yombal liggéey bi, macha allahu taala. Waaye tabaarakallahu ngeen ne télécharger application Al Misbah, di ngeen ko fekk ci Play Store. Moom it mbooleem lu dox ci lu mas a jaar ci Al Misbah rek ma nga ca application boobu. Kadalika Instagram ak Facebook it ma ngeen ñu faa fekk. Kon ñu ngi ñaan Borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu dégg ak topp, boole ñu min alladina yastamiuna alqawla fa yattabiuna ahsana, wa mimman ida duu ila llahi yulabbuun. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.
Cheikh.